Mbokk internetu Casamance Actu TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal encore une fois ci kóolute ci seen leader muy Casamance Actu TV. Xam nga ni tey mooy bésu Saint-Valentin, moo tax ñu dem si population bi, tàllal leen suñu micro, xool tamit kii bi fu nu mu demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Mohamed Coulibaly, dëkk fii Ziguinchor.
Tey mooy bés Saint-Valentin, la fête des amoureux. Yow, noo koy préparé?
Ni ma koy préparé, xanaa ni ko amoureux yëpp di préparé, d'autant plus que borom soxna la. Waaw, je pense que tey bis bu neex la ci bëggante, comme moom lañ jagleel ñi bëggante. Man dama ne daal tànn nañ bis bu neex muy mois de février, muy sama mois aussi. Foog naa ni tey daal surprise laay defal madame daal, surprise laa koy defal. Won ko ni man chaque jour Saint-Valentin la, mais comme dafa am jour spécifique boo xam ne moom lañ ci tànn pour Saint-Valentin bi, incha Allah danaa ko feete ak moom daal ci kàttanu Yàlla.
Fan nga koy féete?
Fii Ziguinchor, Ziguinchor sama kër, sama kër. Waaw, sa madame ci état bi mu toll mënul génn, mais dinaa ko feete ak moom sama kër. Et puis comme il se doit, incha Allah dinañ ko feete daal, won ko ni daal affaire bi moom la daal. Waaw, bisu bëggante la, kon dañuy bëggante ba mu jeex tàkk, incha Allah, waaw.
Saint-Valentin muy fête bi nga xam ne ci la ñu gën a ràññee mbëggeel yi, ci la ñu gën a jox gëdd mbëggeel yi, ci la ñu gën a feddaliwaat mbëggeel yi mu gën a dund, ci la ñuy gën a xame àqu góor ak jigéen. Waaw, loolu moo yëg naa ko bu baax a baax.
Ci loolu, est-ce que yow yaa ngi koy préparé bu baax pour fêter ko si jàmm?
Waaw, effectivement, parce que man, bon, bien vrai que musulman la, mais bon, day fête boo xam ne amul musulman, amul ci chrétien. Bon, fête la boo xam ni ku nekk yaa am na kum la booleel, foo xam ni moo nekk sa wet, ngeen war a dund ci mbëggeel, war a dund ci li nga xam ne day nekk loo xam ni ci seen xol mu yëgante. Bon, mu nekk li nga xam nag ci sama, surtout sama mbokk góor ñi, dañ ci war a gën a góorgóorlu, ndax jigéen gën a jël bëgg la amoo fayam. Nañu jël cadeau yu rafet jox suñu ay jabar wala suñu ay gel, xam nga, bon, nekk ak ñoom, bégal leen, xool lu leen di neex ñu di ci dox, xool lu ñuy bëgg ñu di ci gënal suñu bopp. Ndax jigéen dafa kii quoi, dafa nekk li nga xam ne tey bu ñëwee dénk la boppam rek, li la war mooy nga rey sa bopp sa diggante ak moom. Jigéen waroo nekk ak moom muy sonn wala muy souffrir. Jigéen bu bàyyi ñëpp ne la yow la, kooku amatoo fayam. Kon tey bu demee fête bi mel nii muy Saint-Valentin, nañ ci profité ñu neexal suñu ay jabar.
Ah, maa ngi koy waajal ak sa sant Yàlla. Waaw, sant tamit samay waajur quoi. Di ñaan Yàlla tamit lu bëri quoi si Saint-Valentin bi nii. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu am wér-gu-yaram bu bëree bëree bëri. Yàlla may ñu tamit ku nekk si sa relation quoi, Yàlla nga am si lu la neex, Yàlla nga dund ko dund boo xam ne daal lu nekk sa biir xol quoi, Yàlla nga partagé ko ak si ku nga nekkal quoi.
Waaw, importance bi c'est juste que des fois di nga nekk ak doomu aadama, ngeen bëggante, soit mën na doon ay années wala ay weer, mais l'essentiel nga nekk ak nit ci relation. Des fois mën na sentir boppam un peu délaissé wala oublié, mais c'est jour la boo xam ne tey pour indil ko preuve ni que yaa ngi toujours ak moom et que moom moo nekk sa xol. Et parce que Saint-Valentin mënoo ko passé ak ñaari nit, à moins que ñaar yëpp doon sa soxna, mais bu dee kenn moom moo nekk sa biir xol, je pense que ki nga bëgg sa biir xol moom nga war a toogal feete lu mel noonu, incha Allah, waaw.
Looy souhaité yi ñeneen ñi?
Maa ngi souhaité ñëpp heureux Saint-Valentin, waa Ziguinchor ak waa Sénégal yëpp, Casamance surtout en particulier. Waa di ko souhaité aussi sama xarit, sama frère Abdoulaye Baldé, muy le maire sortant de Ziguinchor.
Wala suñu ay copines, xam nga, xool lu leen di bégloo te gën a raxasaat xol yi, ñu gën a jàppante, ñaan Yàlla ñu koy dund ay ati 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 at, voilà.
Marié nga wala célibataire?
Bon, man nag, bon, marié la. Waaw, man maa ngi dëkk Touba, marié la, mais woo naa sama jabar, la ma warloog moom def naa ko. Bon, xolam sedd na, ñaanal na ma te gis naa ñaan yi, macha Allah, parce que moom rek moo tax ma ñëw fi di liggéey. Bon, ginnaaw Yàlla, lu may dëkk bi moom moo tax, te su ma namee am loo xam ne du ma ko bokk ak moom, loolu Yàlla bu ma ko am, parce que moom moo tax may rayante, à part moom ak sama yaay, ndax ñoo tax ma jógee village Touba ba fii ñëw, à part pour ñoom. Nekk fi nag ak ki nga xam ne mooy sama patron, di sama jëwriñ mi Bamba Dieng, borom SCE, nga xam ne day nit koo xam ni, bon, Yàlla boole nañu quoi, nga nekk dëkk bi.
Yaakaar naa koo xam dëkk tamit dégg nga ko, muy nit ki nga xam nit ku baax, ak sama beneen collègue muy Maam Thierno Fall, di ay gars yu baax yoo xam ne di sama ay nit. Maam Thierno Fall di ki nga xam ne bon, yaakaar naa moom dëkk bi ñëpp xam nañ ko. Ñooñu tamit nekk ñi nga xam ne dañuy dundal mbëggeel, dañuy respecté mbëggeel, dañoo xam lan mooy mbëggeel, parce que mbëggeel yombul. Ah, mbëggeel yombul, lu jafe la, mais mbëggeel bu sincère moo jafe. Te pour le moment, pour ñu gis mbëggeel bu sincère dafa jafe. Xam nga waral loolu? Naxante yi moo bëri, te góor ñi ñu ci bëri na ma Yàlla baal, waxtuñu dëgg jigéen ñi, te jigéen xelam guddul. Na ñuy bàyyee jigéen ñi nax, na ñuy bàyyee jigéen ñi ni profité di leen teg ay dil wala ngeen dig loo xam ne mënuñu ko, di jaar seen kaw pour jàll. Jigéen amul xel. Bëgg la jigéen def ko comme sa yaay wala def ko comme ki nga bokkal ndey ak baay, doo ko xalaat ki trompé wala nga xalaat ko def lu métti. Na ngi jox ak jigéen ñi.
Mais tamit am na jigéen ñi ñuy trahir la.
Waa, loolu am na. Bon, mais xam nga problème bi mooy jigéen ñi ni trahir leen rek mooy problème bi. Jigéen ñi am na ñoo xam dañuy ñëw ci yow pour rien que xool seen intérêt personnel. Bu ñu xoolee ba xam ne amuñ ci intérêt personnel, yow amatoo ci ñoom sago, liggante wuñ la quoi, lay teg de côté. Mais jigéen bu ñëw ni la yow laa bëgg te Yàlla rek tax, kooku loo mën ci moom defal, parce que yàqoo ko. Jigéen dafa nekk li nga xam ne loo mën ci moom ci lu baax defal, mais nag ki la bëgg, mais ba jigéen bi nga xam dafa ñëw pour nax la. Pour xam jigéen bi nga xam ne dafay nax nag yombul, ndax jigéen am na jigéen ñoo xam tey boo leen duggoon 1000 francs joxoo leen ko, bu subaa boo leen woowee duñ la wuyu. Am na jigéen ñoo xam tey boo leen duggoon 1000 francs joxoo leen ko, jubal la dàq wuyu ci la gën a wan dañ laa bëgg. Kon mbëggeel dafa am ñaari côté, côté naxante ak côté gëmante, wax dëgg te Yàlla tax, c'est ça.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, c'est gentil, jërëjëf.
Waaw.
C'est la fête des amoureux. Am nga soxna wala am nga ki nga am relation mbëggeel?
Non, aw ma soxna nag, célibataire laa quoi, waaye am naa ko ma bëgganteel quoi. Waaw, am naa ko ma bëgganteel.
Kooku ban genre cadeau nga koy préparé?
Maa ngi koy préparé cadeau boo xam ne daal sama xol la quoi. Ma wax ko loo xam ne lu dëggu la sama biir xol, di ko ñaanal tamit Yàlla na mu bëgg rek te Yàlla tax quoi. Waaw, di ñaan tamit suñu réaction tamit Yàlla na si Yàlla sotti ndox mu sedd quoi.
Kon yow gis nga ni Saint-Valentin di rafetlu relation.
Waaw, maa ngi rafetlu tamit relation yi ñu bëri yoo xam ne sama morom yi ak tamit sama parents yi tamit ñoo xam ne tamit ñi si néegu sëy lañ nekk, affaire yooyu noonu. Waaw, di leen remercier ñoom ñëpp, ku nekk tamit na nga dund Saint-Valentin bi quoi, comme nu nga ko war a dundee ak sa copain bi nga nekkal. Waaw, copain yi tamit nañ ko dundal tamit ak tamit suñu sœurs yi ñu nekkal tamit. Waaw, di ñaan Yàlla tam Yàlla na Yàlla def jàmm quoi.
Yow doo marié, célibataire nga, mais am na ki nga am relation mbëggeel, fan nga koy fêté?
Ah, fu mu bëgg rek, waaw, dinaa ko féete ak moom quoi. Waaw, ak fu ma mënte woo rek ak fu mu bëgg rek, waaw, bëgg naa ko dem fekk foofu noonu te Yàlla tax quoi, waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Kon mbokki internet Casamance Actu TV ak Ziguinchor yëpp, dégg ngeen, gis ngeen tamit ñi nga xam ne ñooy nekk, ñi nga xam ne ñooy waa Ziguinchor, lu ñu wax ci Saint-Valentin. Ñu ngi koy préparé bu baax, ñu ngi koy waajal ay cadeau ak yeneen affaire. Dégg ngeen lu ñu wax ñi nga xam ne ñooy marié yi ak ñi nga xam ne ay célibataire lañu. Donc li nga xam ne mooy Saint-Valentin daa mel ni ñëpp ko moom, amul célibataire, amul marié. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci seetaan ci vidéo bi, di leen souhaiter tamit bonne fête Saint-Valentin, ba beneen yoon incha Allah si yeneen vidéo.